Alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaarakul xarakaat wa tudcaful xasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaa'ihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof li ma sosoon ak yéen rekk ci xadiisu sabaax, di waxtaanu subateel wi ngeen baaxoo am bët bu set rekk ci waxtu wi. Di sant di gërëm mbokk yu tedd yu baax nekk ci ay gox yu fasantikoo ci réew mi ak ci bitim réew, di wéttalikoo waxtaanu fajar wi, di ko partagé, rawatina suñ mbokk ya nekk Canada ak mbokk yu baax ya nekk Belgique ak mbokk yu baax ya nekk Norvège ak mbokk yu baax yi nekk ci mbooleem Europe wala ñu nekk Asie ca Arabie Saoudite la ko wër, rawatina nag ñi nekk Afrique. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen di gërëm, di jot seeni ñaan. Tabaarakallaahu tamit di yëg seeni ñaan, te mu nekk ñaan yoo xam ne duñ dañ mukk di ko soxlawoo. Ba ñu ngi sàkku képp koo xam ne dégg nañu àddu rek mu dégg suñ kàddu, sàkku nañ ci moom mu ñaanal ñu yiw, te lépp lum ñu ñaanal Yàlla nañu ko Yàlla boole bi barakati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag dama war a sof ak yow ci nidaa u raabi wa xamsiina, mooy xooteeg Yàlla ci téeréem bu màgg bi, 54eeli xoote ak ñeent, mu koy xoo jullit ñu màgg ñi, jaaree ko ci téeréem bu tedd bu sell bile. Boo jëlee yaa ayyuhal la ju gàtt, benn aaya rekk la, muy yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqina. Waay waay, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, yéen laay xoo. Ñu ne ko xuy si nañ la, mu ne ñaari yëf rekk la sàkku ci yéen. Bi ci njëkk mooy na ngeen sax dàkk ci ragal ma, jëfee samay ndigal, bàyyi samay tere. Ñaareel bi, góorgóorlu leen ba xame melokaanu dëggu, ngeen ànd caag ñu dëggu ña. Sama diine ji ku dëggu bokk nga, ku dëgguwul bokkoo. Dëggal dëgg moo la ci tax a bokk, weddi lu dul dëgg moo tax tamit nga génn ca la nga nekkoon. Kon loolu rek lay santaane, waaye xam naa ne santaane Yàlla boobu bala ma ko farañ fànce damay ñaawlu Kàddu yi nga xam ne tey yëkkati nañ ko, mu tasaaroo ci ji jamono suñu pénc mi. Tabaarakallaahu, xaw ma fu kàddu ya mun di bàyyee ko. Ñii ngi koy jiiñ ne waa UNESCO la, ñii ne tabaarakallaahu UNICEF la. Fu mën da bàyyee ko daal ba ñëw fii tey ñu koy lëmbee ci suñu réew mi di ko wax. Maa ngi koy ñaawlu lool te wuutu ci ñaawlu gi mbooleem doomu soxna yi, dooree ko ci xulafaawu yépp ŋànk diine ji, wàcc ci aima yi, mbooleem ilimaan yi, wàcc ci mbooleem duwaat yi, mooy ñuy woote jëmee ci diine Yàlla ji. Kàddu yi ma bëgg a yëkkati, xuutu naa leen ci, muy kàddu yi ne suñuy doom di suñuy xale ñi nekk ca école ba di jàng mësoor a guñ lañ bëgg a jàngal nu ñuy sëyee, nu góor ak jigéen di àndee. Di kàddu yoo xam ne diine bañ na ko, ngor bañ na ko, suñu culture bañ na ko, ak nite sax bañ na ko. Ndax suñu borom ku xereñ la, dafa bokk ci xereñam, dafa am lu mooñaale ak mbindeefam yi. Du ma wax sax nit, waaye su ma ne mbindeefam yi rek maa ngi ci namu nit ñeeg jinne yeeg mala yeeg yent yent yeeg ak lu mel ni ñoom. Malaaka ya ñoom bokkuñ ca. Maanaam dafa leen a mooñaaleeg loo xam ne boo ca heggee rek mooy déclassé boppam. Santut la nga dem di ko jéem a jàngi fenn, moom xas na ko installé ci sa jëmm ji. Buñ ca heggee rek loolaa koy defal boppam, waaye kenn du la ko jàngal. Loola bokk na ca jooy. Amul kenn ko am doom ne ko kaay doom ñi ma jàngal la, wala demal ci école bi ngi jàngal la nu ñuy jooyee. Déedéet, moom buñ la defee lu la tax a jooy rek nga jooy, kenn mënu ci dara. Ngay mag ngay naw a ci xam, jooy duñ ko jàngal kenn. Ñaareel bi, Yàlla ci xereñam amul kenn kum wax ne nañ ko jàngal ree. Amul kenn ko am doom foo jëm mu ne damaa bëgg sama baay jàngal ma ni ñuy reexee, wala ci école ba laa jëm damaa bëgg ñu jàngal ma ni ñuy reexee. Déedéet, Yàlla mooy adhaka wa abka, moo lay roof naqar, loola bijji ay jooy, moo lay roof bànneex, loola bijji ay ree. Waaye doo ko jàngi fenn. Amul benn école buy jàngale jooy ba àdduna sosoo ba léegi, amul benn école buy jàngale ree. Waaye naka noonu tamit Yàlla moo jàngal nit ki toog. Wala nga xam ne toog baay ji wala yaay ji mënut koo jàngal doomam, na sa doom gi juddu bees nga ne damaa bëgg mu jàng toog, déedéet, bu ca yeggee rek dana mën a toog, jërul sonn. Amul benn école buy jàngale toog. Waaye tamit ñeenteel ba, dox. Amul benn école buy jàngale dox. Am tànk taxut a dox. Am na ñu la ëpp tànk 100 000 yoon te mënuñoo dox. Yàlla moo ko installé ci sa jëmm ji, boo ca tollee rek man ko. Ak daw ak tëbëg yeneen ya ca xaju. Waaye noonu tamit la installé ci sa jëmm ji nelaw. Amul benn école wala benn parent buy jàngal doomam, doom kaay ma jàngal la nu ñuy nelawee. Non, non, kenn du ko jàngale. Yàlla jàngal na ko ba pare installé ko sa jëmm ji, bu ca yeggee rek def ko. Noonu tamit la mel. Dama bëgg a dem ca wanag wa tuur ndox, duñ ko jàngal kenn. Amul kenn ku ñu jàngal nii ngay tuuree ndox wala nii ngay tuuree dugub. Yàllaa ko installé ci sa jëmm ji. Demeet yooyu yëpp nag mu installé ci sa jëmm ji, nga xam ne boo ca yeggee rek mooy xeewul boppam. Loola li ñuy tuddee sëy ci la bokk, muy jote góor ak jigéen. Amul benn école ci ñu am culture yu baax ba Yàlla yónnee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, waxuma yonantu bi waaye yonantu ya ko jiitu woon ca Aadama ba ci Sayyiduna Muhammad mii sallallahu alayhi wa sallam mujj ci yonantu yi, amul fenn fu mu ne kaay leen saxaaba yi wala kaay leen yeneen yonantu yi, yéen samay àndoor yi, ñu jàngal leen naka la ñuy jigéen ak góor di sëyee. Di lañ cay jàngale rek mooy teggiin wa.
Xorma ga te mu bokk ca teggin ya, nga fexe ba bul gis dara ci moom. Mu bokk ca teggin ya, nga fexe moom tamit bu mu gis ci yow dara lu gisuwut. Sayyidatuna Aïcha daana ko wax: musumaa gis yonent bi lu gisuwut, waaye moom musul gis ci man lu gisuwul. Loola teggin ya ñëw. Teggin ya ñëw ban maanaam nu ngeen war a tëddee. Loola la yonent bi di jàngale. Xadiis yi ñëw andi ko. Mu dàqal la yeneen ya ca tegoog ya yu ñaaw yépp ci façon andin yu ñaaw yi nga xam ne tey xew na, nit ñi di ko jëlee ca tubaab ya, nga xam ne suñ culture bañ na ko, suñ ngore bañ na ko, suñ diine bañ na ko, suñuy jikko tamit bañ na ko. Waaye ñun dañoo ñàkk fayda, lu tubaab yi bale rek sotti ko ci suñ sën bi ci Sénégal. Ñun tamit ñu commencé ko jël ko di ko consommer ba fàtte suñ culture maam yi, nga xam ne ba fa diine newutoon sax ku leen gënoon a nite amutoon, diine ñëw gën leen a niteel. Kon loolu Yàlla installé na ko sa jëmm ji ba pare. Bul fi nekk naan dama ko bëgg a jàng, na ko dama ko bëgg a jàngal sama doom ji. Déedéet, loola dof la. Mbaam li muy dofe dofe, xam ne bu nit dof dof, ñu ne ko yaa dof ba mel ni mbaam. Mbaam yaa ngi nii di am doom yu dul jeex. Kenn musta gis mbaam li ko boromam di moom moom di takk ka sëf di xenoo ko dóor ne mba sama mbaam mu góor mi ak mu jigéen mi laa bëgg a jàngal nu ñuy sëyee, musta am te ñu ngi am doom. Yow mi may déglu, yaa ngi ami xar, ami bëy, tabaarakallaahu, mosoo jàngal sa xar yi ak sa bëy yi nu ñuy sëyee. Yàllaa ko installé ci ñoom te réew ñi ngi am doom. Xataa ba ci sa ganaar yi ñi ngi nen di ko bóof, waaye mosoo leen a jàngal naan damaa bëgg a jàngal sama ganaar gi nu muy tëbee moromam ak maanaam bu nen bi génnee nu mu koy boofee. Bu jotee rek moo koy defal boppam. Bu nenee ba yëg ne nen yi jeex na ci biiram rek, muy ñëw boofal ko boppam, doo ko ko wax. Yooyu yëpp Yàlla dafa bokk ci ak xereñam gu mu def. Kon loo xam ne jàngal na la ko ba pare, nelawal ko ci sa jëmm ji, bu ñu xeggee ci jamonoom ji rek mu xeewu, baxee ko Yàlla ne ko fi ñukk te dem jàng lim la jàngaloo. Xam nga lim leen jàngaloo ji? Dem leen ngeen jàngal seen doom yi fatiha. Te bari na ci parents yu may déglu yoo xam ne mokkuluñ fatiha, njàng ma rafetut. Kon dem leen fexe ba jàngi fatiha ju rafet, fexe ba jàng ay saar yu rafet, fexe ba xam lan mooy farataay julli. Bari na koo xam ne ndomba tànk ba mu takk dara gënu koo kawe. Fépp fuy nit di hegg ci ndomba tànk ci daraja ci àdduna hegg na fa, te boo ko laajoon farataay julli xamu ko. Loolu nga war a dem jàngi, loolu nga war a jàngaloo sa doom yi. Nga fexe ba xam sunnaay julli ñaata la, fexe nga xam yuñ sopp ci julli ñaata la, fexe nga xam li yàq julli lan la, ñaata la. Ana nga fexe ba xam julli gi bu yàqoo yàqu goo xam ne kenn du ko mën a réparer lan la, yan ak yan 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 la, ba kenn mënta sujjóot ba'da, amul qabla, mëntu ca dara. Ana yan yoo xam ne bu la gaaree ci julli gi man ngaa sujjóot sujjóotu ba'da mu baax, wala nga sujjóot sujjóotu qabla mu baax, wala am yoo xam ne bu la gaaree ci julli gi muy mu arrivé la ci biir julli gi mat ta sujjóotal, jarul ko, jéggal nañ la ko. Yooye nga war a fexe dem jàngi ko, loolu lañ la jàngaloo. Nga fexe ba xam xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yim jàng ya ca Abi Hurayra te solo ñaata la, nga mokkal ca la nga man. La ca Sayyidatuna Aysa solo ñaata la, la ca Ibnu Omar solo ñaata la. Demeet Abdourahman, ñooñu ñëpp nga fexe xam téere yooya ak téere yañ ko def, mel ni Buxaari yoog Muslim ak Nasaayi yoog Abu Daawud ak Tirmisi yu Ibnu Maajaha ak yu mel noona, nga fexe koo hittewoo nga xam ko. Loolu moo am solo. Kon loolu nga war a hittewoo jéem koo xam. Waaye loo xam ne Yàlla dafa laa mooñaaleeg moom, boo ca heggee rek xam ko, boo ca heggee rek man ko, kooko jërut nekk fi di jël sa temps bi naan dama koy jàngal ak dama koy jàngal nii. Yokku yàq, yokku ak yàqute rek lay jur, yokku ak mbon ci société bi dong lay jur. Te li fi nekk ci mbon xëpp na. Tey da ngay xool actuellement boo jëlee journal officiel bi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu juriste ñoo ko def. Dañ ne suñu réew mi rek diggante 2016 ba 2019, 2020 bi bokkul ci de. Xam nga ñaata viol moo ci am yoo xam ne dañoo ñëw déclaré ko ci ñoom? Mooy 4320 ci ay viol moo ci am. Jigéen ñi ñu tëddee, siif leen, sëy ak ñoom, te ñooñu ñu defoo ko amuñ jëkkër, ña leen ko def tamit duwul seeni jabar.
Ñoom ñi siif ñooña sëy ceeg yàq ci ndaw yi 4320. 4320 moo am viol yi fi xew te ñu déclaré ko ci diggante 2016 ak ci 2019 bi ci suñu réew mi di Sénégal. Ñu ne 97 yëpp musulman lañ. Ñi ci des tamit am nañu diina juñ nekk. Kon te maanaam lii ñu déclaré bind ko, liñ déclaré wut waxtaane ko ci famille bañ mu yëkkatiku moo ko ëpp 100 000 yoon. Waaye ñoom liñ jot ci ay rapport police yi jox leen ko, ñu jëlee ko ci maanaam commissariat yi, ñu jox leen ko ak yi ñëw ci seen cabinet yi di leen déclaré, biñ ko calculer ci diggante 2 at yi 4320. Te leer na ma naññ ne liñ déclaré wut mu nekk ci suuf kenn yëgu ko moo ëpp lii 100 000 yoon. Te ànd ak lii lépp ñu ko def, ñu ci ëpp ñëpp ci diggante viol bi nañ ko def ñu nekk ay xale, ña leen ko def tamit ña ci ëpp ay xale lañ. Waaw, te ñii ñëpp def lii, ña ci ëpp 90% yi jàngaluñ leen ni ñuy sëyee, ñi fexe ba man ko yàq ci lu toll nii. Waaw, ñii bu ñu leen ko jàngalee bañ mokkal, mbaa kon duñ tukkal àdduna bi yee. Ku mokkalagut am lim bu toll nii te jàngaluñ la ko fenn. Kon yow boo nekkee ndaw ñi jàngal la ko ba nga mokkal, nga commencé ko pratiquer, hee kon dootuñ waxati 4320, mais 4 millions la ñuy wax wala 40 nangam millions la ñuy wax yu kenn xamut fu mu toll. Loolu ëpp na. Dem na ñoom ba ne Sénégal actuellement boo koy seet bët bu set, boo ko doon jël ci suur yi bët bu set, li ko doree ci benn viol ba ñeent dana am par bis. Bët bu set boo ko doon calculer daal daanaka benn, ñaar ba ñett ba ñeent dana am par bis. Te gis nga diggante viol yooyu ñu wax la 4320 yi am na ci 14 jigéen ñoo xam ne dañoo dee ca saasa ndax maanaam mënuñoo supporter métit wi. Am na ci ñoo xam ne 5 at lañ am ñu violé leen. Am na ci ñoo xam ne 7 at. Am na ci ñoo xam ne 10 at. Am na ci ñoo xam ne 14 at. Te ñiñ ko def ak ñi ko def ñëpp ña ca ëpp dañ maanaam amuñ fuñ leen ko jàngalee ci école buñ leen ko jàngalee bañ mokkal ko ba di ko def. Waaw, ñu mokkalagut def lii, buñ leen jàngalee bañ mokkal mbaa àdduna bi du tukkiyee. Boo jëlee àdduna bi ci réew yi nga xam ne dañoo ñaawlu viol, def ko muy crime bi gën a mag, ba ñu seetee par année li ci am mi ngi tolloog 250 000 viol mooy am par at ci àdduna bi. Waaye boolewuma ci réew yi nga xam ne mel ni waa Bangladesh ak yu mel noonu nga xam ne ñoom ak viol defuñ ko muy dara, dañ ko jàpp muy ak sàcc rek. Mais réew yi ko ñaawlu, ñi ko ñaawlu ci Europe, ñaawlu ko ci Afrique, ñaawlu ko ci Asie, ñaawlu ko ci Amérique chimal ak jënoob, boo ko calculer par at li ci am mi ngi nekk maanaam 250 000. Loolu kon xam nga loolu lim bu rëy la. Boo ko doon jël par bis ñoom ci àdduna bi, viol yi am ci àdduna bi ci réew yi ko ñaawlu ñu ngi ci 903, 903 par at, par bis. Boo ko jëlee ci àdduna bi yëpp loolu lay toll par bis bu nekk. Danañ violer 903 jigéen par bis ci àdduna bi ci réew yi ko ñaawlu. Waxuma nag ñi nga xam ne defuñ ko muy dara. Yi ci feeñ tamit laa wax, waxuma yi ci nëbbu. Buñ seetoon li ci nëbbu yëpp nga boole ko ëpp na 3000, ëpp na sax 4000 par bis. Waaw, te ñii ñëpp jàngale guñ leen ko ci ay école wala la ca ëpp bañ ne mokkal nañ ko. Kon ñii buñ mokkalee mbaa duñ tukkal àdduna bi yee. Li ngeen bëgg a jàng baaxut de. Kon nañ ciy bàyyi xel, lu bon la. Lii ma wax la waa Nations Unies ñoo ko génnee. Su ko defee kon nag loolu nañ ci bàyyi xel, xam ne Yàlla dafa am lu mooñaale ak nit ki. Bu ca heggee rek mooy déclencher boppam. Bu ca heggagut boo ko bëggee déclencher ak mbon dong ngay yokk, te li fiy mbon doy na, li fiy ñi bon doy na. Kuy xeex xeexal mbon gi wàññeeku, kuy xeex xeexal lu bon li wàññeeku, waaye yokkati mbon moom xëpp na. Moom kay booy jàngal jigéen ne leen nañ leen jàngal ni ñuy jullee, nañ leen jàngal ni ñuy muuroo, nañ leen jàngal ni ñuy comporté woo ci néegu sëy, ndax sëy yi nga xam ne dafa gaaw a tas dafa bëri. Nañ leen jàngal ni ñuy toggee, ndax léeg-léeg nga takk fi ponkalam jigéen mënul togg ruy. Loolaa jar a jànge.
Nga nañuy jàngee nu ñu toggee mbaxal, nu ñu toggee ceeb, loolu jar nañ koo jàngal. Nañ leen jàngal nu ñuy nekk ak seen goro yi. Sa yaay ji di nga ko bàyyi, ñëw fekk sa yaayu jëkkër ji, noo war a nekkee ak moom, ak sa baayu jëkkër ji ak sa mbokki jëkkër yi, loolu jar nañ leen koo jàngal. Waaye jàngal leen naan boo tollee fii nga am rapport doo ëmb, fii boo fi tolloo nga am rapport man nga ëmb, doon loolu tasaaroo na te jàngale nañ ko. Loolu day tax gën leen a ñemeloo ci njaalo. Waaye kay nañ leen jàngal kay nu ñuy toggee, nañ leen jàngal nu ñuy nekkee ak seen goro yi, nañ leen jàngal nu ñuy nekkee ak seen jëkkër yi, nañ leen jàngal nu ñuy nekkee ak seen dëkkandoor yi, nañ leen jàngal nu ñuy waxee, nañ leen jàngal nu ñuy solo, nañ leen jàngal nu ñuy comporté woo. Gannaaw bu ñu leen jàngalee fatiha ju leer ak saar, jàngal leen nu ñuy sangoo janaba, jàngal leen lan mooy defar koor ak lu koy yàq, jàngal leen façon jikko yooya. Waaye loola mooy li am solo. Waaye loo xam ne Yàlla jàngal na ko ba pare, tabaarakallaahu, installé ko sa jëmm ji, nga naan maa ngi jël temps di ko jàngal ay xale, te xale lu man essayé ko. Da nga fa gis xale boo xam ne film rek la seetaan, gis ko yore fetal di fetal nit ñi, mu dem wuti fetal commencé fetale, wala mu gis ku yore paaka di jam nit ñi, mu jël paaka jam moromam. Ñaata lañ ko fi gis yu dul jeex, ndax moom lu man dafa foon da koo war a essayé. Kon nag yow nga nekk ndaw, nekk tuut tànk, ñi lay jàngal loola ba nga man ko, nga commencé ko essayé ci say morom, googa yokkut ak mbon la ak yokku ak yàqute, te li fi nekk doy na. Ñaareel bi tamit dafay xotti xorma ci sa digganteeg say waajur, ne lii nga xam ne moom lañ ma doon jàngal ma xam ko tey, doonte yegg guma ca, kon ndeke suñuy waajur yi tamit bu ñu wéetee lii la ñuy def. Loolu dafay wàññi xorma, dafay wàññi respecté ci sa digganteeg sa waajur yi. Kon loolu daal maa ngi koy ñaawlu lool bu baax a baax a baax a baax, te buñ ko bàyyee mu jàll, la ca gannaawam lu ko gën a bon mooy ñëw. Mooy ne rek jàngal buñ ko defee bàyyi ko suñ école yi, ñu ne nañ jàngal xale yi nu ñuy sëyee nangam ak nangam, buñ mokkal ko. Boobaa nag li ñuy jàngalewaat mooy nañ jàngal góor jigéen ñi. Dama ragal sax loolu nekk ca gannaaw, mooy ñaari góor nu ñuy sëyee, muy ak liwaat. Su ko defee bu ñu continuer ñaari jigéen nu ñuy sëyee, muy sixaaq. Yooyu nag rek sax laa ragal ne moom lañ nëbbu la nekk ca gannaawam. Kon nag tabaarakallaahu soxlawuñ ko. Bu ñu déggee ne ministre bi ne loolu amut, suñ xel gën na cee dal. Waaye ala kulli xaal du tere comme dégg nañ ko ñuy wax ko, tasaare ko ci pénc mi, kon la lu ko fi indi la naar ba waxoon rek, tabaarakallaahu, bañ defee den ñi marchandise ma nangam, benn waaye ne sàcc amu fi, mënoon fi indi tur wi. Lu fi indi tur wi nag, kon comme tur wi xas na ñëw, te ba fi suñ maam yi neexee ñëwutoon, ba fi suñ baay yi nekk ñëwutoon, ba fi suñ Abdou Aziz mu baax mii di nekk ñëwutoon, ak kilifa yu baax yu mel ni moom. Kon buñ toogee ba léegi loolu ñëw, war nañoo laaj lu fi indi tur wi. Kon ba tax tey rajo yi di ko wax, télévision yi di ko wax, journaux yi bind ko, jàngalekat yi tabaarakallaahu di ko kaas. Kon nag loolu moom laa ci amoon loo xam ne maa ngi koy wax, waaye xam naa ne amul benn ministre bi gën a ñàkk sens koo xamee ne nii Yàlla nattu na jamono ji ngay jàng bi ngay jiite wàllu njàngale mi, mu bokk ci sa programme ñi fay jàngale lii. Amul benn ministre bu ko gën a ñàkk sens. Ministre boo xam ne moo tombeek loola, xaw ma ku mën a doon ak réew mu mën a doon, waaye booba ministre kenn gënu ko ñàkk sens. Ministre bu tombeek ñi bokk li ñu yokk ca njàngaleem réew ma mooy ne góor ak góor nii la ñu war a sëyee, jigéen ak jigéen nii la ñu war a sëyee, jigéen ak góor tamit nii la ñu war a sëyee, ñi boole ko ci programme bi tasaare ko. Ay waay, ku fekkee ministre bi tombee loolu de, kenn gënu koo ñàkk sens. Waaye njiitam réew mi tombeek loola, ñu ne moom moo ku mën a doon, kooku tamit kenn gënu koo ñàkk sens. Moo tax kon bu ñu déggee ñu ne loolu dañ ko fee wax rek waaye amagul, ala kulli haal suñ xel dana gën a dal, waaye du tere tamit danañ yuuxu ba ñu yëg ne naqari nañu. Danañ yuuxu xuutu ci kilifay diine yëpp, xuutu ci ilimaan yëpp, xuutu ci duwaat yi xoote ci diine ji yëpp. Tabaarakallaahu ne loolu soxlawuñ ko. Dem leen, bu leen ñu indil mbalit mi la yonent bi daan wax, maa ngi dem waaye da ngeen topp diine ñi leen jiitu woon, sebre par sebre, ba ñu xëy dugal leen ci pax mu ngeen mënta génnati. Te loolu mu waxoon xegg nañ ca. Li ñu tardeel rek mooy roy, lu ñu tardeel rek mooy roy. Tabaarakallaahu, di roy ko bokkul ak diine, bokku leen waaso, bokkuloon culture, tabaarakallaahu, bokku leen i pas-pas.
Lum sànni ci mbalit jox la ko, nga di ko jëfandikoo, di ko jëfandikoo, di ko indil tabaarakallaahu say ndaw ñi koy jëfandikoo. Loolu yàqute gu rëy la. Kon nag tabaarakallaahu, kon de dañ ne amul, kon de Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am ci suñu réew mi ci barkeb yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu mu am sax ci suñu réew yi Afrique jullit yii nii. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Jikko ju bon jooju Yàlla nañu ko Yàlla soril, ndax loolu moom buñ ca heggee, waat naa ci Yàlla, Yàlla du ñu seetaan. Buñ cay hegg Yàlla di ñuy xalak, kooku moo amul werante. Luñ ko mën a jëndee danañ perte lu ko ëpp. Bu ñu demee ba dara desut lu dul maître yeeg dugg ci classe yi ak professeurs yi, yéen lu ngeen di jàngale? Ñu ne dañuy jàngale jigéen ak jigéen nu ñu war a sëyee, góor ak góor nu ñu war a sëyee, waaye jigéen ak góor tamit nii la ñu war a sëyee. Hee foofu bu ñu fa yeggee rek àdduna bu tukki la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu daal Yàlla bu ñu fi fekk. Kon nag loolu laa amoon ci ay kàddu yoo xam ne dama ko doon jiital ci yaa ayyuha ji, te sax dafa dëppoog moom ci yaa ayyuha llaziina aamanu taqullaaha wa kunu maa saadiqiina. Yàlla ne ragal leen ma ta ngeen dëggu, te loolu ku ko def dëggu hoo, ku dëggu doyloo Yàlla, xam fi Yàlla jaar ak yow, wallaahi jooju jikko doo ko faye Yàlla. Yàlla mu baax mii rafetal sa bind yow nit ki may déglu, jekkal la, jàllar bi ko yemul ci mu jël sa bopp bi def ko ca kaw, sa bët yi nekk ca kaw, sa nopp yi nekk ca kaw, sa tànk yi nekk ca suuf. Waaye xam nga tey Yàlla bu jëloon sa bët bi installé ko ci sa ténk, ci sa tànk yi, mu tolloog sa dajoor bi, bala ngaa gis am problème, te bu ko neexoon def ko loo ca man. Yàlla bu jëloon sa nopp yi installé ko ci sa ndigg li, nga am problème, te man na ko. Waaye déedéet, waaye daal mu jël sa bopp bi nekk ca kaw nga xuteeg bàyyi ma yi. Nit ku bopp mbindeef mooy fekk bopp ba nekk ca kaw ak nopp ya, tabaarakallaahu, tànk yéen féetee suuf, muy dox dox bu jub, bindam ba jub, jekk taxaw ci lépp. Bu ko neexee taxaw, bu ko neexee toog, bu ko neexee tëdd, bu ko neexee maanaam wëlbatiku, nit rek a ko xam. Leneen lu dul nit amuloo loola. Muy laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin. Waaye da nga gis ci mbindeefi Yàlla yi mbindeef yoo xam ne tëdd rek lañ man, watatu rek, muy jaan yi, loolu lañ man, mënuñoo taxaw, amuñ tànk yuñ taxawee. Jaan ko gis mu taxaw rek na mu yiw. Nga gis ñoo xam ne nañu def seen ñeenti tànk ya ndeysaanam ña nga juutu, seen awra ba nekk ca kaw, foo toll di ko séen, muy diggante xar yeeg bëy yeeg nag yeeg yeneen ya ca aju yépp nga gis ko. Ñooña tamit Yàlla ñàkk loo leen xel bañ mën a sëy ak seeni yaay, mën a sëy ak seeni doom, mën a sëy ak seeni jarbaat, mën a sëy ak seeni sët. Lii lépp yow Yàlla musal la ci, jekkal sa bind bi. Ñoom ña ñëpp Yàlla maanaam rafleel leen seen awra ak seen yaram wa ma nga ñoree ko, foo tollu gis ko. Yàlla jël yére muuree ko sa awra, muuree ko sa yaram wi, jox la yére yoo xam ne da bu la neexee sañse ko. Ñooñu yëpp ci mbindeef yi, kenn ku ne boo bëggee wax da ngay bëmm wala nga jujji. Yow Yàlla may leen làmmeñ woo xam ne boo waxee dañ xam ne kii lii la wax, muy jumtukaay bu garaaw a garaaw a garaaw boo xam ne yow yaa ko am. Moo tax buñ jàngee, booy jàngale ci mantiq, maanaam xayawaanu naatiq, bu ko mantiq waxee rek al insaan la ca namm, yi ci des yëpp mënuñoo wax. Yàlla may la nga mën a wax, mu jël sa làmmeñ yu xoolal fa mu ko dugal, jàllal bi ko tëjee ko ñaari kaso, muy ñaari tuñ yi, jël car maanaam 32 gardien ñi armé ku ne gardelal ma làmmeñ ndax dafa garaaw. Mu ne ko yow tamit, mu jël sa xol bi def ko ne ko yow laa def ngay buuri cër yi, yaay seen kilifa yow xol, loo décidé cër yi dem defal la ko, say garde corps lañ. Mu jël làmmeñ bi ne ko nag yow yaay porte parole bi, yaay porte parole lu cër yi, gannaaw bi nga xamee ne xol bi mooy buur bi. Su ko defee nag tànk ya nekk dag yi nga xam ne ñooy doxi soxla ya, loxo yaag ñëw di téye mbir yaa ko yëkkatee ko tëral. Lii lépp Yàlla defal la ko. Bam la ko defee leen dafa ne bu ma lii ma defal la bu amoon prix ci làmmeñ wi ak ni mu nekk porte-parole lu cër yi, ba cër yépp buñ xëyee dañuy muslu ci làmmeñ, ne ko ci yow lañ aju nag, attention, boo jubee ñu jub, boo dëngee ñi dëng, duñ jël suñ kàddu yépp jox la ko ngay wax ci suñ tur lu amut. Su boobaa maanaam xor nga ñu. Làmmeñ woowu nag dëgg dëgg bu bañee xor cër yi, Bañ a xor boromam mi ko defal xéewal googu, nay wax dëgg kese. Bu ñàkkee wax dëgg rek ko xor na Yàlla, xor na yonantu bi, xor na mboolem cër yi. Moo tax Yàlla ne wa kunu maa saadiqin. Lu jar a baxi xel la. Wa kunu maa saadiqina. Moo tax dëgg mooy lépp. Dëggu dafa am solo. Dëggu dafa bokk ci cër yi gën a màgg yu Yàlla di cëralee doomu aadama. Te gis nga dëggu dana tax a mucc. Demal nga laaj ko tabaarakallaahu Kaab ibnu Malik, mooy ña nga xam ne dañoo tardé woon xaswatu Tabuk bi ñu doon jàng démb ci jamono yonantu bi. Te dara taxut ñi tardé lu dul ngànt yuñ kereel seen bopp. Ba ñuy ñëw nag, kenn ku ci nekk di ñëw di wax ngantam, yonantu bi toog. Kaab bu ñëw, ba mu ñëwee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam toog, ci la ko wax ne ko, yonantu bi ne ko: luy sa ngant? Mu ne ko: boo nekkoon buuru àdduna danaa wax lu may tax a mucc, waaye yow nag nitu Yàlla piir nga. Su ma la waxee lu dul dëgg, Yàlla ci boppam moo lay xamal ne man li may wax du dëgg. Nga jéppi ma booleeg li nga ma jéppi woon, suñu borom tamit jàllal bi ko jéppi ma. Kon lii dëgg dong laa lay wax. Bu neexee moom laay wax, bu naqaree moom laa lay wax. Awma benn ngànt gu ma teree woon a dem. Man jamono ji ngay woote xare bi, ku ma gën a wér nekkul ci dëkk bi, ku ma ëpp kartan nekkul ci dëkk bi, ku ma ëpp am am tamit nekkul ci dëkk bi. Waaye nag ñàkk a dem gi daal sama bakkan ak sama coobare moo ma ko yóbboo, mais du benn ngànt. Yonent bi ne: amma hadha faqad sadaqa, fa qum hatta yaqdiya Allahu fiika. Yonent bi ne: kii de xawma kan, waaye moom li mu wax moom dëggu na, waaye demal nag ba Yàlla atte li muy atte ci yow. Bu lay jéggal moo xam, bu lay duma moo xam, sama yoon nekku ci. Waaye wax dëgg googu moo ko sowe. Moo tax lu métti métti dëggul. Dafa toog rek ay fan, Yàlla wàccee aaya jéggal ko. Yonent bi ni mu yàkkamtee tàbbal mbégte ci xolob jullit, mu xoolu ko ba mu ñëw ne ko: sa bis yi nga dund yëpp mu romb, bisab tay bi ci gën a neex. Moom daal set nga wecc ci bàkkaar ba mel ni keroog ba nga juddoo ci sa yaay. Moo tax mu ne ko: abshir bi xayri yawmin marra alayka munzu waladatka ummuka. Mu ne ko: lan? Waaw, mbégte mi may bég lan la? Ci yow la baxee ko wala ci Yàlla la baxee ko? Amin indika, amin indika ya rasulallah, am min indillah? Yonent bi ne ko: qaala bal min indillah. Li ma lay bégalee ci Yàlla la baxee ko. Yonent bi xar-xaram baa nga leer naññ, mu kontaan lool ci mbokkam jullitam mu baax mi naroon a yàqule te Yàlla sowe ko, sowe gi mu jaaree ko ci moom, mu bég ca. Su ko defee nag ci la Kaabu kontaan ne ko: sama alal ji lépp laay takk jox la ko, nga joxel ma ko ci yoonu Yàlla. Yonent bi ne ko: déedéet, amsik alayka ba'da malika fa huwa xayrun lak. Demal nga téye sa alal ji, moo gën ci yow. Su ko defee nag mu nekk ca loola, ci la mujj na ñëw ci yonent bi ne ko: sama fett gi nga xam ne moom laa téye woon ca Xaybar, moom laay génnee ngir lii. Yonent bi ne ko: demal daal ak loo mën a def yaa xam, sama borom jéggal na la, set nga wekk ci bàkkaar. Léegi nag ci la xamal ne man de Yàlla musal na ma te mi ngi ma musalee ci dëggu. Inna Allaha qad najaani bi sidqi. Kon dëggu mooy lépp. Yow jabar ji may déglu, bu mu ko méttee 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 ba nga fenal sa jëkkër ji. Yow jëkkër ji may déglu, bu mu ko méttee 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 ba ngay fenal sa jabar ji. Ku ci fenal sa morom, bu feeñee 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 rek nga xeeb ko, te lu mu la waxati doo ko gëm. Yow waajur wi, bu mu ko méttee méttee ba nga wax lu dul dëgg ci sa kanami doom, te loolu dafa bëri léegi. Jël say kàcc kàcc ko ba mu pare, seedeloo ko say doom yi, te yow mi ko wax wër na da ngay kàcc. Sa doom yi lay déglu sax xam nañu yow da ngay kàcc. Xam nga foofa la jikko ju bon xem carrément. Te fii bëri na kilifa yoo xam ne dañuy kàcc, te kàccee ñuy kàcc seen doom yi ñoo koy seede. Waaye ñoom buñ paree tamit seen doom yi lañ koy seedeloo. Wax wax pare ne ko: ah, ndax demee wutoon noona? Doom ji xam ne day kàcc mais dafa rus baayam. Waaye mën a fen a fen ba sa doom yi xam ko, mën a kàcc ba sa jabar yi xam ko, mën a kàcc ba ca sët yi xam ko, sa dund ga dee ko gën. Yaa ngi dund waaye boo xeboo nga dee wenn yoon. Nga nekk kilifa goo xam ne tamit da ngaa mën a kàcc ba sa njaboot xam ko, ak loo mën a xilif ba loo waxati ñu ne waaye lu waxi dara, kooku waxam du waxi dara. Te gis nga gor bu ne ci kàddu dong lañ ko mën a xeew, amul benn gor bu ñuy xeew ci buum.
Sa kàddu rek lañ lay mën a xeewee. Yow nag saa yoo ñàkkee fayda ba dog buuma kàddu googu ñu war laa xeewee ba kenn mëntu laa xeewati ci sa kàddu, dee nga, torox nga, alku nga. Soo xeboo rek nga ñaan dee moo gën ci yow. Ndem jikko jooju mënoo teqalikoog moom. Nit ku nekk kàddoom dong lañ ko mën a xeewee, ndem gor la. Sa buum giñ la war a xeewee nag muy sa kàddu, yow boo fexee ba xewi ko doxatoo dara. Ku la mën a xeewati amut. Doo fi romb nit ñi ñi lay xew ci buum, ku ko def yoon jàpp la. Kon nag bu li xewi sa bopp jar na bàyyi xel te ji jamono bokk na ci liñ gën a ñàkk gën koo rafle mooy kàddu. 100 nit ñoo tànn 99 xamuñ kàddu. Wax di sànni rek. Moom daal bi wax ci portable yi xewee ba léegi ne taxawal ma envoyé la ko ndax déglu nga son bi, bu paree nga tontu ma, nga sànni ko mu sànniwaat la. Ba mam xewee ba léegi wax sànni dafa gën a sakkan. Waat naa ci Yàlla li ñuy wax di sànni tey, ku ko sànni woon fële mbëbës moo ëpp mbalit ma. Fekkoon ne tey ñii ramasser mbalit mi yëpp ak seen camion yi ñu ak seen oto yi mënoon nañoo ramasser wax yu ñuy wax di ko sànni te du dëgg. Kon tey dëkk bi yëpp dana indoone maanaam ak fen. Maa la ko wax, li fi fen ak ay kàddu yu duwul dëgg ak ay kàcc moo ëpp mbalit bi. Waaye nag ñu nekk fi tuuri mbalit mi rek bàyyi fi fen yi di ko tuuri moo ñu tardeel. Waaye jullit du fen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na, benn waaye bëgg a ñëw tuub ci moom, ku dëggu la nag, ne ko danaa la wax li nekk ci man bala maa tuub. Ñetti jikko la ma Yàlla nattoo. Benn bi mooy naan katab sàngara laa, mënuma koo bàyyi. Ñaareel bi njaalokat laa, mënuma koo bàyyi. Ñetteel bi fenkat laa. Ñetti jikko yi mooy sama jikko. Damay ñëw nag bëgg a tuub dugg ci diina gi, lu dul mbaax mbaaxama ko gënal. Ñett yëpp nag boo ma ko bëggee teree ndoor, ma bàyyi fi sa diina ji, xam ne valable pour man. Waaye nag ñett yi mënuma leen a bàyyi ndoor, ñaar ya sax mënuma koo bàyyi. Man daal tànnal ma ci benn rek ma bàyyi ko. Yonent bi ne ko baax na, demal nga bàyyi fen. Waaja dem ne waaw kay, ah ma jéem, donte kare woon naa ci nag. Muy dem bu bëggee naan sàngara ne waaw man de saa yu ma xëyee ba ma tuubeeg léegi dem ci yonent bi dana ma laaj loo def. Sàngara sii su ma ko naanee dem ci moom ne ko naan naa, bu yoon tegguwul dëkk war nañ maa caw 80 yar. Su ma ne ko naanu ma fen naa te tere woon na ma fen, kon te maa bàyyi sàngara si waay. Mu demaat benn coroom cokkaas ko mu bëgg a njaaloog moom. Mu ne waaw ndaw sii de su ma njaaloog moom te man maa ngee ki ay soxna, su ma ko waxee yonent bi yoon tegguwul dëkk dañ maa war a rey. Su ma ko ne ko njaaluhuma fen naa te fi tere woon na ma fen, te maa bàyyi njaalo. Mu bàyyi njaalo, bàyyi naan sàngara. Ay fan mu ñëwaat ci yonent bi ne ko naka? Mu ne ko daal yow daal benn porte nga ma tëjal, porte booba tëj ñaari porte yu ubbeeku woon ci man yépp. Danga maa tëjal porte fen, fen booba mujj na tëj portob njaalo ba tëjaalee portob naan sàngara. Ñetti jikko yépp banaa ko, dootuma ko defati fekk ba may dund. Waaye ab jullit bu capable ci fen, kooku capable na ci rey nit, capable na ci naan sàngara, capable na ci njaalo, capable na ci sàcc alalu askan wi, capable na ci lépp luy xeeti mbon rek. Boo xasee nekk fenkat rek, ala kulli haal loola valable na pour nga def ko. Moo tax yonent bi ñëw na toog, benn saxaabi yu laaj ko ne ko waaw ndax jullit dana tàppet, jullit dana ragal? Mu ne ko ah kay mën naa ragal de, waaye waru ko nag. Mu ne ko ndax jullit dana sàcc? Mu ne ko ah kay jullit mën naa sàcc waaye waru ko nag. Mu ne ko nag ndax jullit ci boppam dama lay laaj dana nay? Mu ne ko non jullit de waaw mën naa nay de waaye waru ko nag. Mu ne ko waaw nag léegi dama lay laaj ndax jullit dana fen? Yonent bi ne ko déedéet nag moom jullit de mën naa nay, jullit ci boppam tamit mën naa tàppet, waaye jullit piir nag moom du fen. Fekk benn saabi moo ko laaj loolu. Hadis bi hadisu mursal la. Dafa ñëw ne ko ay yakunul mu'minu jubbaanan? Qaala naam. Qiila lahu ay yakunul mu'minu baxiilan? Qaala naam. Qiila lahu ay yakunul mu'minu kadaaban? Qaala laa.
Rawaahu Malik, imaamu Malik moo solo xadis bi, mais nag kum ko jëlee ba mu hegg ca yonantu bi moom lañ xamut, moo tax ñu tuddee ko xadisu mursal. Mursalu maanaam taabii taabii la. Mursalu saxaaba am na, waaye mursalu taabii am na, mursalu taabii taabii am na. Boo demee nga jàng li ñuy tuddee mustalahul xadis, moo lay jàngal xeeti xam-xam yooya. Waaye lu ca mën a xam daal, ab jullit du fen. Lu ko waral? Ndax wax dëgg moo la boole ci diine ji. Kon boo fenee bokkatoo. Weddi fen moo tax nga génn ci li nga nexoon. Moo tax ba nga ñëwee lañ lay njëkk a wax mooy dëggalal dëgg. Nga taxaw ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. Lii ay dëgg nga dëggal ko nag. Kon weddi nga leneen lu duutoon dëgg yëpp. Kon nag saa yoo fenatee rek xëy nga sa bopp. Moo tax Yàlla bañ fenkat yi ba ne allah laanatullahi alal kaasibiina. Fenkat yi Yàlla na rëbbam Yàlla dal ci seen kaw. Kon jullit du fen, nañ bàyyi fen. Te ji jamono tabaarakallaahu dafa mel ni ni garaat yi gën ni gën a kawee, ni la fen yi gën di kawee. Ku la ëpp garaat dàq laa fen. Koo jàpp ne moo la gën a nekk kilifa, bu ko Yàlla dimbalul moo la dàq kàcc. Ku la gën a rëy dara, gën laa rëy ak kaala, gën laa gudd ak mbaxana, moo la dàq kàcc ci ji jamono. Fen rek, fen yoo xam ne yow mi koy wax dafa wóor na la da ngay fen. Ñi lay déglu ñëpp xam ne da ngay kàcc. Xam nga ne googa dund dee moo ko gën, googa dund dee ko gën. Te gis nga fen du dañ di diri nit ki ba yóbbu ko ci mbon. Mbon boo ca xasee xegg rek dafa lay diri ba yóbbu la safara. Mbooleem ndab yi def xiiw yépp defuñu xiiw wu gën dëggu. Moo tax booy yar sa xale, yar ko ci dëgg. Am na ci parents yoo xam ne ñooy tàmmal fen seen doom yi. Sa doom jooy nga nax ko, noppil ma jënd la tàngal, jëndoo tàngal, yaa ngi koy jàngal fen. Noppil danaa ànd ak yow léegi ñu génn, àndoog moom, yaa ngi koy tàmmal fen. Noppil diwa ngi ñëw léegi jël la, mu toog ba ngoon jot gisul kooka, yaa ngi koy tàmmal fen. Noppil boo defee nangam ak nangam ma defal la nangam, mu def loola toog di ko xaar te loola amut, yaa ngi koy tàmmal fen. Moo tax bari na tey doom yoo xam ne ñu ngi tàmmee fen ci seen ron waajur yi, moo xam ca yaay yàlla, moo xam ca baay yàlla. Door koo nag wàccee ko, jàngaat ko ci koñ bi, door a dem nag jàngee ko ca école ba, mbaa ñu dem sax jàngee ko ci sëriñ daara dañuy jàngee ba yoree daara alxuraan di jàngal te yaa dàq kàcc. Léeg-léeg parents yi woo la, an sama doom nangam, nga ne nangam ak nangam, te la ngay wax dara du ca dëgg. Doom ji di ndongo li dégg li ngay wax baayam te xam na ne li ngay wax du dëgg, du jeex. Xam nga yow moom kenn gënu laa bon, kenn gënu laa yées. Nga nekk tamit kilifa ne moo xam ndomba tànk goo mën a takk, sa secrétaire bi toog di la déglu, waa ji ne sama dossier bi nangam, ma ne ko maa ngi ko tiim nii, secrétaire bi xam ne da ngay kàcc. Wala ko non signé naa ko, bu subaa rek mën ngaa ñëw jëli ko, fekk da ngay kàcc. Wala nga ne ko non damaa nekkul ci bureau bi, may ma fekk 30 minutes nga xoo ma, te fekk yow moomu ba nga koy wax yaa ngi ci bureau bi. Wala nga ne ko may ma maa ngi ci autoroute bi, fekk yaa ngi tiim boolu añ bi. Ba mel ni waaja waaja woon ba sonn, ñu séq procès, mu woote woote ba sonn, mu jigi mu xoo ko ci numéro fixe bi te xamutoon ne moom la, mu jël ko. Ba mu ko jëlee fàtte na waaja dafa mën a fen ba far fàtte ne fenkat la. Mu xoo ko ci fixe bi fekk 33 800 la muy Dakar. Mu ne ko baal ma, maa ngi Ndar, bàyyi rek bu subaak nangam. Mu ne ko non, xanaa da ngaa fàtte ne ci numéro fixe bi laa lay wooyee di. Mu ne ko billaay taamu fen rek nga jéggal ma, dama taamu fen ba mëntumaa wax dëgg. Xam nga ne kooku yàqu na. Te loolu wax na ko mais waxalul ko boppam, dafa tasaaroo ci société bi. Lu fi bëri lu tardé, lu yàq lu bëri, fen rek moo ko indi. Waaye waat naa ci Yàlla bu réew mi yëpp yëpp kompaloo woon, ñi bokk note bokk waatoo ne daal weeru lëmmu képp ku fi waxatul, ku fi waxul dëgg, Yàlla nga dee, ñëpp d'accord ci loola. Balaa weer wee dee réew mi dana développé. Maa la ko wax, moo gën a gaaw ci émerger réew mi. Plan émergence ak yëpp, plan tëral dëgg moo ko gën a wér. Waaye bu ñu fexee woon daal tegal teg plan wu wax dëgg, weer rek, weer rek laa la may, benn dossier dootul tardeeti, benn chantier dootul tardeeti, benn entreprise dootul amati problème ci ñi muy liggéey, ña koy liggéeyloo. Amul lenn luy nit di yëngatooti luy amati àq ca diggante ba, amul benn commerçant ak client am buy am jafe-jafe ca diggante ba. Yooyu yëpp nag bu màbbee, baaraas yooya màbbu, lu la nit wax sa xel dal ca nga xam ne dëgg la rek, weer laa la may. Su boobaa li ñu doon wax naan Suñ demee ba l'an 2000 Sénégal mel ni Paris, te yegg nañ fa te melaguñ ko. Waat naa ci Yàlla bañ ko doon wax, buñ ci tegoon ne buñ dëggu woon baxi fen balaa l'an 2000 Sénégal mel ni Paris, kon dañ passé Paris, maa la ko wax. Waaye dara, ñu ngi ci l'an 2020 ba léegi, bay dugg l'an 2021, waaye dara melaguñ ni Paris ba léegi de. Feek bàyyiwuñ suñ kàcc yi, duñ mel ni Paris ba yowmal qiyaam. Kon nag nañ ci bàyyi xel, fen lu bon la, ci ko ju suufe la. Tabaarakallaahu, yonentu bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallam, dafa daan wax ne: alaykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra yahdi ila al janna wa ma yasaalu rajulu yasduqu wa yataxara sidqa xatta yuktaba inda allahi siddiqan wa iyaakum wal kadiba fa inna al kadiba yahdi ila al fujuri wa inna al fujura yahdi ila an naar wa ma yazaalu al abdu yakdibu wa yataxara al kadiba xatta yuktaba inda allahi kadaban. Xadis bu wér la, Buxaari yu moo ko indi ak Muslim, Abu Daawuda, Tirmisi yu ñëpp indi nañ xadis bu bokk ci xadis Ibnu Mas'ud. Yonentu bi ne sallallahu alayhi wa sallam: taqoo leen dëggu, fexe leen ba dëggu. Dëggu du dañ di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci mbaax, te mbaax nag ismu jaami la. Buñ ne diw baax na rek, amatul benn qualité buñ ko dàqal. Waaye mu ne mbaax du dañ di xëcc nit ki ba yóbbu ko aljana. Waaye mu ne tamit nit ki du dañ di dëggu, di nattale dëggu ba Yàlla mujj bindal ko ne kii dëggukat la, malaaka yi bindal leen ko ne kii ku dëggu la, lu mu waxati dëgg la. Ndax léeg-léeg nit ki dana dëggoo dëggoo dëggu ba mënta waxati lu dul dëgg. Waaye mu ne tamit moytandiku leen fen. Fen du dañ di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci kàccoor. Suñ ne diw kàccoor nga, xeeti mbon yëpp dagale nga ko, ismu jaami la. Waaye mu ne kàccoor du dañ di xëcc nit ki di ko bamax ba yóbbu ko safara. Mu ne ab jaama ngi nii du dañ di fen, di nattale ak fen ba mujj ñi bind ko ca Yàlla ne fenkat la. Yàlla ne malaaka yi bindal leen ma ko ne kii kàcckat la, lu mu waxati fenkat la. Te loolu tey li ëpp ci société bi xegg nañ fa ci wàllu yëpp nag, ci lépp, ci politique bi moo ca raw nag, moom foofu la gën a jaxee. Tabaarakallaahu, ci diine ji ba tey bëri na fa lool, ci social bi, tabaarakallaahu, ci lépp rek. Foo làmb ci société bi rek fekk fa maanaam kàmb ak fen goo xam ne kenn mënu koo muur, kenn mënu koo sakk. La Balaaji Babacar mu baax ma daan wax, bu nit mosaan a kàcc kàcc yoo xam ne hee kooku de fenam ya ku ca taxaw seen Màkka. Jamono ji da nga fa gis koo xam ne fenam wa ku ko soppi woon ab jal nga def mu soppeeku montagne boo xam ne boo ca yéegee, boo moytuwul da nga seen lu sore sori. Waaye dafa daan dégg nit kàcc kàcc yoo xam ne mu ne hee kooku de kàccam ya ku ca yéeg bokk ko montagne la boo xam ne ku ca yéeg seen Màkka. Te ca jamonoom la ko doon wax. Kon ji jamono bu fi ñëw lu muy wax, xanaa ku ca yéeg boo yéegee yéeg seen yaman. Foofu la ñu yegg de. Yàlla nañu Yàlla defal ñu tawfiq, yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, takkaayal suñ làmmeñ yi ci ngëneel, takkaayal suñ làmmeñ yi ci dëggu. Xol bi nga xam ne mooy motooru jëmm ju gunge ko. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na fi Yàlla jëlee phénomène bi tabaarakallaahu tasaaroo ci suñu réew, muy ay fen, ay kàcci, ay xor, ay tappale, ay naxante. Dañoo nekk ci réew moo xam ne tabaarakallaahu maanaam jësit yi ñoo ëpp jën yi. Géej la goo xam ne jësit yaa ëpp jën ya de. Foofa nag kon bu la Yàlla nattoo nga fay jën rek xam nga problème. Foofu lañ toll ji jamono de. Jamono lañ joo xam ne géej la, waaye géej ga nag jësit yaa ëpp jën ya. Foo boo tollee ci jamono joo xam ne nag jësit yaa ëpp jën ya, su boobaa ala kulli haal xéexée ku fa nekk jën am nga problème. Bu la neexee tamit nga ne dañoo toll ci jamono joo xam ne bu doon gétt ak bëy, jàppal ne till ya ñoo ëpp bëy ya. Su boobaa ku fa nekk bëy rek am nga problème. Foofu lañ nekk ci ji jamono. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, xiir ñu ci boppam. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ci kartanal Yàlla, ma continuer sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu woowa. Waaye suba ci waxtu wi lay doon insha allahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.